Damay entraîné ba pare, mu woo ma ñëw, mu ni man du ma la conseillé, nekkal ci état rek. Te kooku il est champion d'Afrique, champion du monde, champion de Guédiawaye. Kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax te dañ koy bëre waale.
Guy gi, dama am benn question. Question bi ma am mooy dama gis mu def benn genre bataille psychologique sa diggante ak Balla Gaye 2.
Ah yow père.
Sa diggante ak Balla Gaye 2, waaye sa diggante ak réew mi, waaye sa diggante ak
Non, c'est très bonne question. C'est très bonne question.
Ci loolu.
Attends, attends, moi je réponds la parole. Très bonne question. Père Mbow.
Waaw.
Père Mbow, posé nga lu am solo. Dama def keroog sorti. Jooy, sama xol moo tooy. Man kenn xool kenn ku xam ne doggule naa sax néew. Jooyu ma. Sama papa Mor Fara mii, man ak doomam ñoo ko sang. Ma dugal ko ci bàmmeel. Mujjee sama tànk rocc ko te jooyu ma. Te am na lu mu def ci man. Kon xamal bu ma jooy keroog am na lu tax. Mais la ma jooy moom, Yàlla bu mu ko dal.
Lan nga jooy?
No xaar rek, Yàlla bu mu ko loolu sama grand nee na ma Lirou Diane mii bu ci waxaate du ma ci wax. Man damaa dégg ndigal, du ma ci wax. Mais dama ne li nga wax laa lay tontu. Yow da nga ni sama diggante ak Balla Gaye, Balla Gaye su ma diggante ak moom, su amee benn loo xam ne sama xol jàppal naa ko, Yàlla bu ma daan combat bi. Yàlla bu ma daan, xam nga combat bi mooy suma àdduna ci làmb. Yàlla bu ma daan combat bi. Barke alxuraanu karim, nekk naa fu ma nekkul, moom ak Sa Thiès muy werante ci làmb ji bay nar a jàppante ko.
Dëgg la, dëgg la.
Di ma wax ay qualité yoo xam ne yegg suul ci man ne nii nga koy daane. Fii boo doggee sa nekk sax tifli, boo xëyee ñëw tifli nga.
Ku xamul xamul.
Neel benn. Beneen bi ma wax ne am na ñu jàppee seen bopp kilifa. Mu bëgg a dox sama diggante Guédiawaye ak diggante Balla Gaye de bataille sociologique naan psychologique naan nekk Guédiawaye naan mbër yi dañ lay xeex. Kon su nee mbër mi ñëpp dañuy dem ci Balla Gaye.
Dëgg la.
Neel waa benn ma génn leeral ko, ma ne ko waxuma mbër. Su ma nee mbër, Yàlla na yow, Yàlla nga ma daan.
Tuddoo mbër sax.
Tudd ma mbër. Mais li tax ma jooy maa ko xam.
Kilifa nga wax.
Balla Gaye daf na émission jooy jooyati jooyati jooyati.
Dëgg la.
Mais man la tax ma jooy maa ko xam.
Dëgg la.
Mais jooy kenn ku ne ko moom. Mais lu tax doo jooy? Moom ma teel a jooy naan ma jooy yi gëmu ko. Mais loolu kenn du ko def naan jooy yi gëmu li ma dal yéene ma ko, Yàlla bu mu ko dal. Ba ma jooy, Yàlla bu mu ko dal. Man du ma am bataille psychologique di woote wàllu, nee na lay woote wàllu. Ñaata combat laa fi bëri wéet.
Bari na.
Billaahi ma dem stade, Yàlla may ma ndam. Kon du man sotti Amady Ndak laa. Sama maam diineem deret ak i bal la ko jëndee. Man sëtam laa. Bis bu ma ruuxee ba ma tàng.
Këpp nga fi reer yu bari.
Boo ma jógul.
Léegi nag deuxième question bi.
Combat bi dafa am ku la digoon 5 millions ne la boo ko jëlee.
Deuxième question bi.
Combat bi dafa am ku la digoon 5 millions.
Maa ci
Non, non, grand liir wax.
Non, dama ne non, dafa ndànk.
Non, di wax liir, di wax.
Liiru dafa ndànk.
Waaw, non, liir di wax, liir di wax.
Combat bi biñ ko bëggee taxawal yàgg na. Mais dañu dégg ne da nga bañoon jël combat bi.
Waaw, jubawul ak moom.
Jubawuloo.
Non, léegi.
Jubawuloo promoteur bi.
Waaw, léegi joxal Waaw, joxal liir.
Am ku la woo. Ne la boo jëlee combat bi dinaa la jox 5 millions.
Man maa ci wax.
Jox na la 5 millions.
May ma tuuti ma Papa la maa leen nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Moom waru cee wax loolu, man maa ciy wax. Comprendre nga, moom champion la, def na fi lu ne, ndaanaan la, këpp na fi ay reeru jàmbur ba tey. Combat bi dafa métti. Gis nga tey Reug Reug su pourvé wul woon, Guy gi du bëre ak moom, ndax Guy gi moo ko raw ci lambu. Li Guy gi fayeeku, Reug Reug fayeekoo ko. Comprendre nga, ñuy wax combat bi di ko dox. Comprendre nga, léegi après jubóowul ak promoteur bi, mu am lu dox seen diggante moom, muy 5 millions dox seen diggante moom. Malick Gakou ne ko jëlal combat bi, naa la jox 5 millions. Te Malick Gakou kilifa la biir Guédiawaye, te nit da ngay sàmm sa kàddu, te nit su fekkee da ngaa bëgg ñu naw la, ñu respecté la, da ngay sàmm sa kàddu. 5 millions yooyu mu ko digoon na ko ko jox. Combat bi dafa yàgg, dafa metti, te lamb dafa metti. Li ma koy wax, na ko jox 5 millions yi, na ko jox. Bis bu ko joxul nag du baax, na ko jox. Lamb dafa metti. Su ne li muy wax dëgg la ci moom, doomu Guédiawaye la, daa bëgg dara Guédiawaye, na ko jox 5 millions yi. Da ko lamb daa metti, lamb daa metti.
Baax na, am na solo. Guy gi.
Waaw.
Ñu ñëw, guy gi, ñu ñëw ci benn Ñu ñëw
Waaw, combat bi. Combat bi, boo gisee liir waxee nii, boo gisee liir waxee nii, dara ëmb ko ci combat bi, parce que wéet naa ci trop, wéet naa ci trop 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 trop. Mais nag Yàlla kenn du ko jiitu. Ah, Yàlla mooy borom fan lima yuridu. Yàlla pare na, ànd ak Yàlla moo gën ànd ak nit ñi. Ah, li des mooy comme ni ma ko waxee, xel day fàttu. Maa ngi gërëm sama papa Hamadi Sarr, muy papa yi Dara Sarr, borom bokki, borom Xuro Madiw, Borom Njum, borom Aylalaaw, borom Tëreji, borom Galayo, borom Dédél. Maa ngi nuyu Fuuta Haalpulaar yëpp, di nuyu Cerno Samassa bu baax a baax a baax, di nuyu waa Galayo, bàyyi ma képp kuy Haalpulaar, bàyyi ma la. Di nuyu tamit ñi nga xam ne vraiment ñooy waa kër Seex, sëñ Seex Mbawar Fall, waa Touba, sëñ Seex Mbawar Fall, maa leen nuyu bu baax. Sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makare mu ahla, maa leen nuyu bu baax a baax. Képp kuy taalibe sëñ Cheikh Mbawar, maa lay nuyu, bàyyi ma kenn.
Waaw, guy gi dafa am benn question bi njëkk mooy yàgg Reug Reug. Reug Reug mbëru simple la, fu mu jàppee dañ naan làmb ji jeex na. Yow mbër boo xamante ni saa yoo jàppaan ñu ne làmb ji jeex na, tey ñu dégg nga naan day ngay xeex, Reug Reug naan day xeex, yéen ñaar il faut da ngeen bataille psychologique rek, ku nekk di jaay moromam xeex.
Baye Balla, mën naa wax benn mot. Maa ngi nuyu sama dëkk nag, waa Canaba bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Canaba bu baax a baax a baax Seck. Maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck bu baax a baax a baax a baax. Képp kuy nekk waa, képp ku nekk taaliba Seexu Canaba, foo nekk nuyu naa la. Maa ngi nuyu waa Canaba nag bu baax a baax, mag ndaw ñëpp, bàyyuma kenn.
Tontu ci question ji li wasaare.
Non, ñun xamul na ma ci tontu. Reug Reug xamul bataille psychologique. Reug Reug il est fou, man il est fou, ñaari fou lañ daje, ñaari fou dañuy daje, amul bataille psychologique, amul. Ñun xamuñu loolu sax, mënuñu ko wax sax, tur bi mënuñu ko wax.
Guy gi.
Waaw.
Combat bi amul sponsor. Ki koy tëgg di seen nawle, lan la ñuy xaar ci mobilisation ci yow sa côté?
Yàgg naa leen wax ne leen ne yàgg naa leen wax ne leen man maay sama sponsor bu bam. Abdoulaye Ndiaye wax na ko, man rek ngay tëgg, ma ne ñaata sama supporter tribune ak tribune bee ñaata koy fees, ma jël ko samay billet. Combat bi nag woo nañ ma ne ma dem samay nit, dama naan ñëpp gis nañ ko, dem naa samay nit ñëpp, mais kenn laa xam ne ku ñuy wax Sila, te ndeysaan mi ngi dëkk ba Yoff, Sila maire Yoff, Séeri Nabou Diagne, borom naa TV, moom laa gisagum koo xam ne nii vraiment jàpp na ci combat bi. Am na ñoo xam ne sax bi ma la woowee boîte vocale laa jot, ma envoyé le vocal ne la du mën a woowati, parce que li tax ma def samay nit, nas moo ne ma demal ci diw, demal ci diw, barke alxuraanu karim, nanu ma woon dem ci kenn. Bi ma ne dañ may seeti, grand Masata laa njëkk a woo, Masata Ala Ndiaye, di ko nuyu bu baax. Mu ne ma maa ngi Tiwaawan, dama fi am soxna te dama xaw a tar, mais fan yi maa ngi, mu ne ma gën, mu ne ma rakk, li nga def rafet na trop, mais su ma ñëwee naa la woo. Ma woo Aziz Ndiaye, jot boîte vocal, ma ni nas woo ko bala ñoo commencé dara, commencé ci Aziz Ndiaye ak Masata ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw Bara Gaye, Bara Gaye ak Bara Gaye, waaw, mais Killing Oil, Bara Gaye bu maire yëmbal, suma frère la, suma deret la. Envoyé na ma xaalis bari ndeysaan, ñoo tax kooku moom suma deret la. Yaa ngi dégg, ci laa dem ci Pam Mama, jóge ci Pam Mama dem ci Sila, jóge ci Sila ñëw kër Mor Fadam, jóge kër Mor Fadam ñëw ci sëñ Ablaye Diop borom xaas, fekk ñu samp ko bitel provision, man ko dindil provision bi ñu jël la, ñu dindi provision bi jël ko. Ma jóge fa dem sama kër turandoo fi ma jàngee métier, dem ci Sila, def naa loolu rek la, dem ci Balla, jóge ci Balla ndeysaan Diallo doomu dëkk bi sax mi ngi may tooñ naan ma bi ngay jubal def caravane bi ci man nga waroon jaar. Ma ne ko Diallo, def ma caravane, dañ ma fëgg rek ne ma seet, faaw nga seet say nit, ma takkale sax xawma fa laa doon dem. Noonu la demee, mais kenn ku am suma waay nga yow Diallo, lépp lu fi nekk éclairage nii ci Diallo doomu dëkk ji Senelec moom moo ko.
Woote bi moom mosoo ko woote.
Ah.
Xaw ma da ngaa jaaxle, xaw ma.
Baye Balla, Baye Balla, jaaxle wu ma de. Baye Balla, Baye Balla, Baye Balla, barke Mouhamed, combat bi.
Kii sax lu muy tiit Wala ma am lu muy wax ak moom.
Xoolal. Wallaahi. Barke Alxuraan Karim.
Dafa liggéey ba egsi mu egsi.
Billaahi wallaahi.
May tooñ de.
Waaw, wuy ma noonu dëgg la, lii laa doon wax léegi, fi na gaa ngi ni liiru du xulool kenn ku lu doomu Géejawaay.
Gëm sa bopp moo tax nga egsi.
Mais dama ni la, dama ni la.
Gëmloo sa bopp doo Say nawle nga fi nekkal.
Ni may nelawee ci combat bi, nas day ñëw ak man, nas day toog ak man. Fatma yaa may xulli la ma xeelul ni nas day ñëw ak man, nas day toog naa ma sa waay, yow ni nga tranquille ci combat bi. Ma ne ko bu ma jëlee en Reug Reug te lekkuma fa suuf tëdd nelaw, ma bàyyi bëre.